Aleykum rahmatullah. Xam naa di ngeen ne moom waa ji bëgg na jàllaabe. Darsu sama darsu yëpp jàllaabe lay soxla. Jàllaabe moom dama ko bëgg, incha Allah. Waaw, ñu wax ak waa groupe bi bala ñu dugg ci deuxième darsu bi. Dafa am ñi ma woon ci groupe bi ne ma dañoo bëgg ñu créer beneen groupe. Mu ne créer beneen groupe, liñ ci namm ci groupe ci boobu, ñi nga xam ne njàng mi ñor na leen te bëgg nañ jàng te dinañ respecter chaque fin du mois, nangoo fay. Mu ne ñooñu nañ créer groupe bu nga xam ne ñooñu ñoo fay nekk. Ñu nga xamante ne nangu ñoo respecté fay weer bi, nangu ñoo respecté fay mois yi, ñooñu ñi ber leen, ñu bàyyi leen ci groupe bu mag bi. Mu ne terewul ñoom dinañ nekk ci groupe bu mag bi, nekk ci groupe bi nga xamante ne mooy ñi nangoo jàng fa lañ nekk. Demoon newoon naa leen buñ ci waxtaanee ñoom ci seen biir, buñ ci d'accord ñu créé groupe. Waaye ma dolli leen benn wax: géew uti xam-xam ñi fa ne, ñi ci góorgóorlu nangoo ci sonn, ñooñu ñoo am, jox ko beneen cré, ñooñu ñoo am barke xam-xam bi. Mais ñu nga xamante ne nangu ñoo ci sonn, ñooñu ba léegi mënuñoo njëriñu ci benn barkew xam-xam. Ay groupe dinañ bokk ci bërëb jàng xam-xam dem ñibbi. Buy 100 nit, ñaar nit moo ci njëriñu, wala 10 nit wala 15. Ñi ci des yëpp dañuy lâche, dañuy yaakaar sax fi ñu doon jàngee xam-xam dañoo jox ñeneen yi lu nga xam ne joxuñ leen ko, waaye déedéet, mbir mi ci barke ba la. Ñoom ñëpp mën nañu bokk di jël darsu nu mu waree, di jàng nu mu waree. Ñu nga xamante ne nangu ñoo def li groupe bi sant, nangu ñu def lu lépp li ñëpp di def, mën nañ jàng ba sonn, xëy rek dem, te duñu bokk ci ñi si war a jëriñu. Ngay dégg? Te Sénégal réew bu ñu nekk nii, su ma benn sëriñ moom ma ko mësoon a wax, bu ma nekk di jàng xam-xam garab ci moom, ma yàgg ci moom lool, ma ñëw këram ak i moo liggéey këram. Ma ne ko man fu ma dem rek, su ma amul lu ma lay jox, sama doole lay yëkkati jox la ko. Mu ne ma déedéet, yow diw mooy sa baay fii ci réew mi Mali, ñi la xam dafa bëri, te sama dëkk gi gis naa xale yi nu ñu la fongee nangam nangam. Ma ne ko waaw, xale yi leneen a tax ñu fong ma, waaye man leneen a tax ma ñëw topp sa kaw. Kenn ku ne li la ñor boo ko toppee am li nga bëgg. Ci biir loolu ma doon xiir xale yi nu ñu mën a def pour dimbale paa bi ci këram, comme ñun barke xam-xam lañ wut ci te ñoo bëgg ñu am barke. Nanguñ maa faale. Paa bi woo ma, ma ñëw ne ma am na ku la fi jiitu, waaye am na ku nga xam ne yaa koy jiitu, mais ñépp kenn ku ne ci jëfam Yàlla fi lay fay. Li nga daj pour jot si sa xam-xam, Yàlla ci loolu lay xool barkeel ci li nga yor. Ki si doon tappale su demee tappale, te tappale boobu moo bëri fii si suñuy réew mi. Ko xam ñaari reer commencé yuux. Li tax damay faral di machine photocopie dafa yàq xam-xam ci Sénégal, xam-xam asraar. Foo machine boo dem ñu ngi tiire rek di teg, di tiire di teg. Moo tax man sama néeg doo dugg gis xaatim, doo dugg gis sunguf, déedéet. Kana nga bett ma, boo gisee samay téere, samay xaatim, danga maa bett ma génne samay valise teg, am lu may wër. Waaye lu dul loolu doo ci teg bët. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam bu mu demee ba nekk xam-xam ñi koy foyee, xam-xam intérêt, xam-xam photocopie, kaay ñu weccante, loolu du xam-xam, nekkatul xam-xam, yegg na ci fo. Moo tax léegi yaa ngi xool ku ne ngi fooyee borom xam-xam bi, dara waru ko nag, loolu taxawaay borom xam-xam bi. Waaye bu njëkk nit dofutoon di foyee borom xam-xam, nit amutoon xalaat boobu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seet bi dafa am sama benn wëlëre bu ñu xoolal mbir mi, moom fu mu nekk Yàlla dafa def mu ne fa nekk àll te bëgg ay mbir amélioré, bëgg na ay mbiram am doole, bëgg na fa am dara. Ndax ku bëgg ay mbiram am doole, yan kër lañu war a jël, Mamor?
Ku bëgg ay mbiram am doole. Ci wàllu am-am.
Mamor, man dama ku bëgg ay mbiram am doole, yan kër lañu war a jël?
Ñu jël kër suuf yi, moo ëpp doole de.
Moo ëpp doole. Njaay?
Kër ndox yi.
Mamadou?
Kër ndox yi.
Ku bëgg mbir yi am doole, kër safara ngay njëkk a jël. Safara moo gën a am doole te gaaw. Safara mooy jël ndox léegi soppi ko mu nekk moom, bu la laalee mu yuuxu.
Waaw, loolu de am na moom.
Wala Njaay? Safara bu jekkoo suuf daf koy soppi def ko boppam, boo ko laalee yuuxu. Safara bu jekkoo ngelaw daf koy soppi def ko boppam, bu la ubbee yuuxu. Nga di toog rek benn ngelaw romb ñu ne seet ngelaw bi tàng na. Safara ngoog. Wala tàkk-tàkk bu tar am fii, safara si jël na ngelaw li soppi ko boppam, bu safara gi jublu nit ñi rek ku ne wuti foo jëm, ndax tàngoor bi la ñuy daw, tàngoor bi day rey nit wala amul. Kon ñu jël kër safara yi. Acca Njaay, jël naa bi nekk fële ak bu ci topp.
Isa.
Isa. Mamour, bu ci topp.
Adama.
Adama. Mamadou, bu ci topp. Njaay, waxal gaaw.
Badara Ali.
Badara Ali. Isa ak Allahu taala, Mamour, boo ko boolee lu mu lay jox?
Isa ak Allahu taala.
Waaw. Lu mu lay jox?
Badara Ali.
Di nga gisee ma bind ko.
Dama ko xool ba pare nag.
Mu jox la Adama. Léegi li ñu war a njëkk a def, ndax Adama ñëw na ci seet bi?
Adama.
Waaw, ñëw na, waaw.
Fan la ñëw?
Kër Allahu taala.
Kër Allahu taala. Mu nekk kër communication ci
Kër communication. Kër communication ci Maliju.
Ci Maliju. Maliju mooy témoin kër Jamfa Almaami.
Waaw.
Jamfa Almaami mooy doomu wërsëgu Adama. Waaye fii nekk kër soppeeku Adama. Noonu la demee wala demul noonu?
Noonu la demee, waaw.
Comprendre nga? Mu nekk tamit Maliju nekk doomu wërsëgam. Te Maliju ñëw na ci seet bi. Yaa ngi dégg? Ñu gis ne comme Allahu taala ñëw na fii. Léegi Allahu taala boo ko boolee ak Adama, lu mu lay jox?
Lumara.
Mu jox la?
Lumara.
Lumara. Kon ndax Lumara ñëw na ci seet bi?
Lumara, waaw.
Waaw, Lumara ñëw na. Kon problème bi fan lañ ko mën a téye? Ñu ne moom am na ay communication am doole ak ñi muy jëflanteel, mais mënuñu ko njëriñ ci communication bi. Ndax lu ko waral? Ñëwal te communication bi yëpp lim ci bëgg mooy lan? Mooy wàllu am-am. Mais boo ñëwee kër Lumara, koo fay fekk?
Jitiga Aliba.
Jitiga Aliba. Boolee Jitiga Aliba ak Lumara mu jox la Badara Ali. Badara Ali lan la? Fixe la. Ban façon fixe? Bu xaw a Bu xaw a bon.
bon.
Yaa ngi dégg? Benn côté sax man damay ne Badara Ali dañ ko boole ci doom yi xaw a bon, bonul lool, mais dañ ko war na boole ci yi gën a bon. Parce que li tax loolu, Badara Ali moom mooy exemple, moom mooy kii nu mu tuddati, ngelaw yi ngand yi, ngelaw yi daaneel bâtiment, bii këpp oto, bii daaneel garab yi, bi daj zinc yi, bi yëkkati poussière yi ngand yi tas fu ne. Xanaa loolu am na doole.
Trop.
Kookoy Badara Ali. Kooku mooy Badara Ali. Ginnaaw bi ñu jëlee kër safara, jox nañu doomu safara su nga xam ne moom doom ju baax la ci safara. Ndax li ko waral, moom léppam benn buntu la ci am, mooy intérêt bi, mooy safara si. Te doomu ramli yëpp yi tamit moom rek moo am loolu. Kon ñu gis ne Mbiram dina fa am doole. Ñu ne waa léegi ginnaaw mbir yi dina am doole, nañ def ñu jël kër ndox yi, ndax dina fa am kii, ah, waxal kër ndox yi.
Kër ndox yi Isa.
Ma def Insa.
Jiitigi Aliba.
Jiitigi Aliba.
Maliju.
Ma?
Maliju.
Maliju.
Ak Nuhu Kura.
Nuhu.
Kura.
Ah, wóolu nga sa bopp de. Njaay, kii Mamor.
Waaw.
Insa ak Lomara lu mu lay jox?
Isa ak Lomara.
Waaw. Gaaw tuuti.
Bind nga ko.
Ah?
Bu ko waxee du am sens, mais dem jàll nga, romb nga ko.
Waaw, lu kii nu mu tudd, Adama ak Lomara lu mu lay jox?
Adama ak Lomara.
Yaa ma
Allahu taala.
Allahu taala, waaw.
Yow bu ñu la joxee jabar bambara sax da ngay yeex. Da ngay yeex ba xale ñoo nangu ko ci yow. Ok.
Jàmbaar lañ de, dañoo teel.
Mu jox la Allahu taala.
Waaw.
Allahu taala ban kër la occupé ci ramli bi?
Kër Jëm Faal ma.
Kër Jëm Faal moom lay ñëw.
Ban kër la occupé ci ramli bi laa leen laaj. Ak ban kër la ñëw, wax ma leen loolu.
Ah, ok, neuvième kër.
Neuvième kër muy kër tukki.
Waaw.
Mooy kër tukki. Mu dellu moom Allahu taala ñoo taxawal kër tukki moom.
Waaw.
Ñu gis ne tukki bi baax na, mbir yi baax na, am na lumière baa ngi fa, communication baa ngi fa, mais am-am bi dafa bloqué. Xaalis nu mu war a sotteeku, ndax la mbir yi wala war a wala ngaa ne dafa tëju. Kon lan la ñu war a def? Doom bi la ñu amal affaire, lijjanti ko. Ñu ñëw léegi, ah, lu mu lay jox, Mamor? Lu mu lay jox? Mu ngi lay jox?
Almaan kursi.
Mu ngi lay jox Maam Kursi. Góor day gaaw. Ah, mu ngi lay jox Maam Kursi. Ndax foofu fa ban kër la ci Maam Kursi?
Kër Allahu taala. Dégg nga, kër Jëm Faal maa.
Waaw.
Mooy kër pouvoir am.
Mooy kër pouvoir am. Ah, kon ndeke bu ñu Yàlla dimbali ba ñu dimbale waa jile, Yàlla dina ko fu may pouvoir bu rëy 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 ci am-amam, ci wutim, ci yëngatum, te soppeeku bu mag mën na ko fa am. Comprendre nga? Ndax li ko waral, moom kër pouvoir am, moom ci boppam moo ci toog pour ay dundum soppeeku, mbirum dikk, moom ci boppam moo ci toog. Naka la ci tooge? Allahu taala moo ko nëbb ci këram. Parce que wax naa la tout le temps, fii mooy wax ci borom seet bi, mooy wax ne melokaanu borom seet bi, moom borom seet bi nangam nangam nangam, lépp fi kii moo ko yor. Léegi boo ko jëlee un sept, da ngay gis ne sept bi doom ji baax na lool, un bi nekk doom ju xaw a baax. Kon nga gis ne kon mbir mi mënu ko a baax.
Du xaw a bon.
Day dégg, mbir mi mënu ko a baax ndax doom ji baax lool ak doom ji xaw a Waaw, doom ji xaw a bon tigi mu ñoo ñëw.
bon.
Kon nga gis ne mbir gi mënu ko a baax parce que mu ngi wax ne yow li nga war a wut moo la gën, moo la ëpp valeur. Masalan, comme nga ne Ibrahima Congaan, damaa bëgg nga may ma téléphone, te mu lay ñee. Ibrahima Congaan mu ngi lay ñee, nga ñaan ko téléphone ba da nga gaaw a jot téléphone? Doo ko gaaw a jot. Noonu la demee. Léegi nag ñu jëlee ko ci numéro, ah, ñu ñëw fekk Adama fële, fekk fi Nuhu Koro ci beneen côté bi. Nga gis ne Nuhu Koro dafa baax ba tey, moo gën a baax Adama. Gis nga, léegi nag ñu jël Nuhu, jël Nuhu boole ko ak kan?
Mor Den Suma.
Mori Sumana. Ah, mu jox la?
Badara Ali.
Mu jox la Badara Ali. Badara Ali fan la ñëwati? Badara Ali mu ngi ñëw Kër Laasana.
Kër Laasana.
Mu nekk lan ci Badara Ali? Kër Laasana muy yàgg ban kër ci Laasana?
Kër Badara Ali mooy 15e këram. Mooy 15e këru Laasana.
Yow doo tuub tuuti.
Ak kër Badara Ali.
Fii du kër Badara Ali.
Waaw.
Ñaar Ñett. Ana 15 bi? Loolu war ma 15 bi.
Moo ko noonu comprendre ma li nga laaj.
Ma ne yaa ko tax boo ko comprendre luy tonte ko njaay mi day màndi. Hein? Fàtte na sax am na ku ma woon ne ma sonal nga njaay de ne nga day màndi. Hein? Kon kër témoin am la taxaw. Kër témoin bi loo ci mën a wax day wax ne moom yitte yi muy def pour boppam, pour ay mbirum mën a dox, fu mu toll nii dafa taxaw pour mu mën a am wërsëg. Ndax Laasana boo ko boolee Badara Ali mu ngi lay jox Aadama. Gis nga ba tey wërsëg rek foo laal mu wan la wërsëg bi. Moom coow li coow la yi wërsëg moo ko jaaxal. Yi mu nekk di jëfandikoo pour wërsëg mën a dox sax loolu dafa taxaw sax doxul. Waaye foofu nag kan ñen ñoo ko mën a doxal? Mooy waa ëtt Ramli. Ñoom ñoo fekkee fixe bi dindi ko def ko mobile. Ñoom ñooy fekk luy dox ñi fixé ko.
Fekk lu taxaw.
Ñu doxloo ko. Yaa ngi dégg? Ñi fekk luy waaj a jeex ñu indi ko ci njëlbeen commencement bi mu commencé waat bees. Ñi fekk luy commencé ñi jeexal ko. Fii lañ koy defee. Waaw, fii lañ koy defee. Moo tax ku tooñ waa ëtt Ramli ñi taxawal say mbir de. Ah, te bu leen ñaan naa leen bul kenn taxaw la mbiru kenn, da leen doxal mbir yi muy dox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.